Ça ñoom dinañ mën a comprendre, dina permettre également seen maire yi tamit mën a liggéey liggéey ba nga xam ne bu élargir la, ñu xam ne ñoom fii lañ moom, fii la ñu yem, et la population aussi va comprendre. Donc je pense que amaatoo leen leen loo leen ci sànni.
Xanaa à part renforcer l'idée bi nga xamante ni wax na ko, muy mu gën a pousser idée bi mu jëm ci wàllum liggéey, parce que aussi, comme ni mu ko waxee, la plupart des jeunes yi ñëw fii encombré wu à Dakar, si village yi gën a reculé lañ jóge ci réewum Sénégal. Lu tax ñu fay jóge, c'est parce que y a un manque d'emploi, que y a un manque aussi des entreprises, c'est-à-dire ay usines yi nga xamante ni dañ ko fay implanter pour ndaw ñi dem foofu liggéey. Léegi boo xoolee, même usines yu néew ya nga fay am sax, da ngay dem ba day mujj daanu. Lu tax muy daanu, c'est parce que ces villages là sont très reculés. Maanaam daal, état bi moom, lépp lu muy liggéey daf koy concentré wu à Dakar. Te aussi développement kenn mënu ko wax te revenir à la base. Tout se fait à la base d'abord. Bu base bi ñoŋee rek, nekk ci yoonu développement, je pense que lépp li nga xamante ni au niveau national la, ñoom aussi daañu ci mën a gis seen bopp, parce que mbir mi ci nànk-nànk la, ci base bi la d'abord, après ñu soog a am jëm ci kaw. Parce que c'est vrai, Dakar c'est la capitale du Sénégal, mais c'est vrai que lépp lu ñu war a amal ci affaire réforme, ay affaire structuration, lépp fii mën nañ ko def fii. Mais am na yenn pàcc yoo xam ne lu ci mel ni ay usines yu mag yeeg yooyu noonu, mën nañ ko yóbbu ci village yi pour permettre ñu mën a bañ a amal exode rural, parce que ñu bëri dañuy waaw. Exactement. Retourner au village, retour au bercail, comme ni ko gars yi di waxee. Léegi sa boo retour au village natal da lay permettre foofu noonu sax sa dëkkuwaay day gën a yomb, parce que fii déjà logement bi dafa metti. Da ngay gis ndaw yi bari bu ñuy ñëwee sax fii, du ñu am fu ñu fanaan, du ñu am fu ñu nekk. Ils sont obligés ñuy nekk di fanaan ci mbedd bi. Léegi loolu, est-ce que état warul teg benn stratégie de remédiation bi nga xamante ne ndaw mi moom leer na ko su ñëwee fii dina fi def ay at wala dina fi def ay weer soog am si lu mu jàpp mënal boppam?
Nañ dellu.
Ah.
Bien sûr.
Waaw, bien sûr, soo tegee lu ñu war a teg foofu, dañuy dellu dem si ñii seen village yi ñoo leen gënal ah.
Ah, ñu bëri toog Dakar gi, climat bi di leen
Xoolal.
Non, man de
Gis nga, képp koo gis mu toog fii nii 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 mu neex ko, c'est parce que dafa am si lu mu jàpp lu dëgër. Mais ñi nga xam ne ñu ngi ci tali bi fii nii di jaay marchand ambulant wala def yi nii, nga xam ne dañuy louer benn chambre à six, benn chambre à six, di ci fanaanandoo di ci nii, je te promets que ku ci gisoon leneen loo xam ne mu leer na ni sa dëkk fi nga nekk dafa dëkk dëkk juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, boo fa amee li ngay am fii, je te promets da ngay toog, parce que li ngay am di ko fayee néeg, da nga koy def sa kër. Et denc da lay gën a yomb. C'est que dañuy wax tout le temps que ni gars yi dañoo bëgg Dakar, dañoo bëgg Dakar. Non, non, je te promets, bañ xañ nga xam ne gars yi bëgguñ Dakar ngay de du ma ne bëgguñ Dakar, mais voilà, du bu ñu sañoon, maanaam c'est-à-dire bu ñu sañoon toog seen dëkk yi, mooy que ni da ngay dem ci àll bi. Man je suis de Kaolack, ngay gis gars yi que.
Yow bi waroon na fekk ngay bay ana gerte gi, xam naa ne.
Gis nga, gis nga.
Heure bi foofu la la waroon fekk ngay kii gerte gi.
Kii xamul dara si bay.
Déet waay.
Ku ko gis nii.
Surtout loolu, loxo yi sax boo xoolee xam ne loxo baykat donc.
Waa Kaolack du ñu mën bay.
Mais nag bon, gars yi, c'est que tout le temps la vision que certains ont de Kaolack mooy boo dañ naan Kaolack, boo waxee Kaolack rek dañ la naan bay, alors que il y a beaucoup de choses qu'on peut faire à Kaolack. Par exemple tey jii nii Sonacos Kaolack, bu ñu amee ay usines de raffinage ak yu demee noonu. Gis nga port Kaolack bi, da nga demoon ba mujj gi ci lañ ko defoon genre hangar de stockage, maanaam gerte gi rek lañ fay kii nii, alors que ni gis nga cœur de ville bu Kaolack, activité yi fa mën a am yëpp, espace bu ngand boo xam ne activité yi mën a am yi fa mën a am yëpp bëri na. Et je pense que ni ñun dañoo am lu ñu loo xam ne dañ ko war a exploiter, mooy le capital humain. Ñun on a la main d'œuvre, am nañu ay ndaw. Sénégal dafa bëri ndaw, en fait c'est une population jeune.
Jakartamaan yi ay xale yu ndaw la.
Mais boo buñ def buñ mais imagine toi léegi dañuy ñi nga xam ne ñooy dawal Jakarta Kaolack, ñu si bëri dañuy jógee Kaolack ñëw Dakar di fi cag-cag. Xamul tax? Parce que à Kaolack, course bi ngay def Dakar fii nii entre Sacré-Cœur ak nan laa xam a tuddee ak Liberté 6 wala Sacré-Cœur Grand Yoff wala Médina, ñu fay la 2500, 3000. Boo ko defee Kaolack, maximum on te paye 500 ou 600 francs. Donc imagine toi koo xam ni benn course bi ngay def Kaolack ñu fay la 600, ñu nga ne ñu ne la Dakar boo demee dinañ la fay 1500 ou 2000. Mais tu te dis 600, 500 francs multiplié par 3, 1500.
Bu fekkee 500 yi may encaissé fi, 500 500 yi maa ngi ciy dund ak Kaolack. Donc bu ma demee Dakar, 1500 1500 yooyu noonu. Bu ma ci génnee 500 yi may dajale fii, mun naa ci fay néeg. Yeneen 500 yi mun naa si dund. Yeneen 500 yi ma de denc. Mais c'est en fait c'est une question de 1 plus 1. Léegi tey jii, bu fekkee ñooñu noonu ñi nga xam ne amuñ, dañoo dem ba ñàkk pexe, moo tax ñu jël deux roues yi di def taxi moto. Bu ñu amee ay usine wala yoo xam de emploi bu lu leen mën a toogloo, mais dañ ciy jàpp.
Ñun de gis nañ leen lu ñu mën a toogloo, ñu defar ko ba mu rafet, muy mooy port Ndakhonga Foundiougne bi. Ñu am na directeur, mais man musuma gis port bi ubbi. Loolu tamit c'est quelque chose à dire de.
Ah, damay waxaale sama.
Ah, damay waxaale sama soxla kay. Nit moom, ku nekk fi nga dëkk moom nga am. Man, je suis de Foundiougne et je le dis fièrement. Donc mënuñoo am loolu noonu vu Foundiougne nu mu mel. Nga gis foofu tamit jeunes yëpp dem nañ, ñi jël nañ gaal gi, ñi des ci géej gi. Foundiougne amatul jeune pratiquement. Donc comme ni nga ko wax, ni ngeen ko waxee rek, bu fekkoon ne port boobu noonu mu ngi nekk en activité, les jeunes vont rester, duñu chercher à prendre la pirogue ou autre chose. En tout cas doy na waar daal, Yàlla baax na.
Peut-être avec ce nouveau gouvernement, peut-être daañu activer.